Mbokk yi, ngeen baal ma ci kàddu journaliste bi ma indiwul ci wolof, waaye nag dafa xaw a jël temps te daf doon xamle rek kan mooy Ousmane Sonko, juddoom, jaar-jaaram ci politique ba ni mu yegsee fii tey. Kon ñu ñëw ci kàddu yi Ousmane Sonko. Kon ginnaaw bi ko journaliste bi laajee ci mbirum Thomas Sankara ak ndax am na mbégte ci ñëwam ca Burkina Faso.
Merci. Vous me permettrez
Jërëjëf, nga may ma nag ma féddaliwaat mbégte mi nga xam ni am naa ko ci Burkina Faso, ndax da di réew moo xam ni, maanaam askan la woo xam ni man dama leen a yàgg sopp. Di jaajëfal itam mboolem autorité yi ak seen njiitu réew, ndax depuis ba nga xamee si ni wàcc nañ ci aéroport bi ak léegi, ñu ngi ñuy teeru, di ñu teral ak a tatagal ak attention bi nga xam ne jox nañ ñu ko ci subaak léegi. Kon daal am nañ mbégte loolu nekk fii tey. Yaakaar naa ni nag télévision nationale bu Burkina Faso bi war na maa jox dara de, ndax kat lu mat 3 at a ngi nii maa ngi doog a may benn interview ab télévision bu nekk ca biti réew. Waaye loolu nag dama cee bëgg a wax rek visite bi am solo gi nga xamee si ni amal na ma ko solo. Te it dafa nekk visite boo xam ni une visite en double sens. Comme ni nga ko waxee rek, dama ñëw fii ak invitation boo xam ni sama naataangoo njiitu jëwriñu Burkina Faso moo ma ko invité. Moom nag xamaloon naa ko ni bëggoon naa fee ñëw ngir amal fi une visite de travail. Ci la ma proposé date bi nga xam ni dafay yemook inauguration mausolée bu président Thomas Sankara, di jàmbaar joo xam ni kenn la ci ñi gën a mag ñi Afrique produit. Mu nekk nag royuwaay ci ñun ñëpp. Loolu moom depuis ba ñu nekk xale la ba léegi. Inauguration bi dafa am solo lool ci ñun, ndax ñëpp ñi nga xam ni yàgg nañ ma topp yàgg nañoo dégg royuwaay bi ma yàgg a def Thomas Sankara. Loolu nag dégg nañ ko ci samay kàddu ak ci samay mbind. Nit la woon boo xam ne itam dafa apporter lu bëri ci Afrique.
Le président.
Ay ca ba léegi, njiitu jëwriñ yi, Afrique de l'Ouest jamono ji dafay dund ay jafe-jafe ci wàllum koom-koom, ndax kat jamono ji CEDEAO 12 réew képp fa des, ginnaaw ba nga xamee si ni réew yi l'AES génn nañ fa. Naka nga dundee coppite gi nga xamee si ni moo am ci diggante CEDEAO ak réew yi l'AES?
Avec beaucoup de regret.
Xanaa di ci am ay rëcc rëcc yu takku rek. Faw ñu wax mbir yi dana pas être li nga xamee si ni mooy panafricaniste. Te gis nga rassemblement yi dafa nekk rassemblement yu askan yi laataa muy nekk nag rassemblement yu dirigeant yi, maanaam njiit yi. Te askan yi dañuy wëy di nekk peuple bu CEDEAO. Du caagi ni ñetti réew dañoo génn ci CEDEAO ba tax dañuy am une rupture totale ba duñ seqati relation commerciale, relation économique ba ci sax sociale. Ak nu man di demee rek, frontières yi réew yi moom lu ci bëri même askan yi, même ethnie yi ñoo fay bokk di dundandoo. Te gis nga sunu zone bi dañuy bokk di dundandoo, ndax li ñu lëkkale da di mboor ak géographie. Te loolu ñun amuñu ci tànneef. Léegi nag dafay am ay situation politique yuy ñëw ne jadd sa kanam. Faaw ñu wax mbir yi nu mu demee. Am na ay njuumte yoo xam ne dañ koo def. Yeeyu ma yàbbi ci dernière sortie sur la question, président njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dafa woote nag ngir ñu jox cër décision yooyu nga xam ni moom la réew yooyu jël. Loolu nag façon waxin la, maanaam ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, réew yooyu moom ay état yu moom seen bopp lañ, te ñoom ñoo jël seeni décision. Njuumte yi nga xam ne moom lañ def ay erreur la yoo xam ne nag CEDEAO moo ko def ci anam gi ñuy doxalee yenn ci ay situation. Wax naa ko ci bi may nekk opposant, waxaat naa ko itam tey jii. Waxuma nag ngir bëgg lu neex l'AES wala lu neex CEDEAO, man nekkuma ci loolu. Dañoo nekk ci benn manichéisme, maanaam ci sa discours su fekkee da nga ànd ak man wala da nga ma contre, c'est-à-dire ci benn mbir su fekkee ak wuute daa am ci suñuy xalaat 80 % ou 90 %, da ngay far nag nekk seen ennemi. Mbir yi warul demee noonu. Man jéemu ma neex ñii wala ñeneen, damay wëy di rester fidèle ci li nga xamee si ni mooy samay idée. Wax naa léegi à la base am na ay jafe-jafe. Bi nga xamee si ni prise de pouvoir am na ca Mali, man maa nekk ki njëkk amal bataaxalum njàpp ndal. Noonu itam laa ko defee fii ci Burkina Faso. Bi prise de pouvoir amee ca Niger nag, booba nag daa fekk ma nekk en détention, maanaam maa nga woon ca ndunga siin. Waaye nag fexe naa ba jàllale benn bataaxal, jaarale ko ci sama miiru Facebook. Dama ko def nag non seulement pour wane sama njàpp ndal, waaye itam bokkoon na ci sama jubluwaayu message boobu mooy menace bi nga xam ne CEDEAO mi ngi ko doon amal ngir intervenir militairement. Loolu nag ay mbir la yoo xam ne mënuñu ko nand. Bu dee l'embargo bi ñu amal contre Mali, loolu moom mun ma koo accepter. Bu dee réewum Sénégal, maanaam jamono jooju bu fekkoon ñun ñoo nekk au pouvoir, loolu moom duñ ko mus a nangu, ndax ay jafe-jafe kenn du ko faj ci anam boobu.